Pencum làmb ji, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. J'espère que yéen a ngi ci jàmm. Di nuyu HBK ak waa plateau bi yëpp, ah, di nuyu suñu invité yooyu. Souleymane, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Laaj Ibrahima Faye Beuz. Beuz laa amoon question yu ma ko bëgg a posé. Benn bi mooy dama dégg keroog bi ñuy jox Modou Lo ko kii bi, meilleur lutteur bi, trophée meilleur lutteur bi, mu ne ko ndax combat bi mi ngi bàyyi xel ni daa am ñu koy sot ci combat bi. Ma bëggoon xam ndax loolu moom daf ko poser question en tant que journaliste, wala daf ko xalaat, wala dafa am ay preuve ni dafa am ñuy sot Modou Lo ci combat bii mu jëm. Deuxième question bi mi ngi jëm ci structure am Lutte TV. Dañu am ay écho comme si dafa jaay Eric Favre Lutte TV, wala Eric Favre actionnaire la biir Lutte TV. Bëggoon nañ ci am ay leeral. Merci beaucoup.
Macha Allah, yu am solo la.
Macha Allah, question yooyu ñun daf nu rëccan.
Non, yu am solo la.
Bu njëkk bi.
Waaw, bu njëkk bi. moom mooy li ma laaj Modou Lo.
Ñan ñooy noonu Modou Lo?
Ndax dama ko laaj en tant que journaliste wala bi kii, dama ci am ay preuves yu palpable, ay preuves yu leer.
Ñu koy xeex.
Ñu xamante ne ils sont prêts à tout pour Modou Lo daanu digganteem ak Siteu. Te yéen amaana da ngeen may kii nii rek, mais yéen a ma gën a xam làmb.
Ah, déedéet, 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 déedéet.
Xaraam, xamuñu de.
Xam
France laa dëkk de. Tous xamuñu ko.
Xamuñu ci dara.
Leeralal ñu, leeralal ñu.
Yow yaa ko wax.
Waaw.
Waxal ak gaa yaa
Na bës leeral.
Te dina am benn interview Modou Lo bu génn jour bu mu defee shooting bi def na.
Waaw.
Ci laa xam ni Modou Lo est très très intelligent. Modou Lo est dans un autre niveau.
Bës, bul dem foofu.
Eh, Buzz.
Ñëwal ci fii.
Non, bàyyi ko muy déggal, yeggal, bàyyi ko mu yeggal.
Modou Lo dafa sangu, mais nelawul.
Yow, ñun tamit dañoo sangu mais nelawuñ de fii.
Ñoo ngi xool.
Modou Lo dama ko posé question, dama ko posé question pour sot bi, sot bi laay wax.
Waaw, ak fa noppi.
Modou Lo dama ko posé question. Munu ma xóotal foofu, mais Modou Lo dama ko posé benn question ci avenir am, ci combat am ak Balla Gaye numéro 2. Mais ma ko posé question, Modou Lo lu mu tontu ci question bi laa xam ni Modou Lo dafa sangu mais nelawul. Nante 100 % ngi noonu.
Ok.
Lu mu wax?
Te aujourd'hui la vérité mooy aujourd'hui les preuves sont là.
Mooy.
Mooy aujourd'hui le camp de Balla Gaye 2 fera tout pour que Modou Lo daanu digganteem ak Siteu su Modou Lo dul bëri ak Balla Gaye 2.
Le cas de Balla Gaye 2, c'est Aziz Ndiaye.
Non, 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 non,
C'est qui?
Donc c'est Albourakh.
Non, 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 non.
Albourakh mooy xeex.
Mais Albourakh n'est pas l'agent de Balla Gaye 2. Albourakh est un promoteur.
C'est ñooy agent.
Non, Albourakh est un promoteur.
ñooy léppam.
Man Boucher Ketchup, Boucher Ketchup moo toog ak man, ñu toog ci restaurant am. Toog ci restaurant am.
Mais Beuz dañ ko teeloon, Matar Mbaye waroon nañ ko teel a dugal.
Non, Boucher Ketchup dañ toog ci restaurant am.
Waaw, mu ne la.
Mu ni fii ak 2 semaines Modou Lo bu génnul def déclaration ne day bëri Balla Gaye 2, dinañ ko sot ci combat bi. Limal ma ay tur ak limal ma nit ñu ci paree def.
Fan la ko waxee? Ci télévision wala?
Ci mbedd Ci mbedd.
Léegi su yemoon foofu, su yemoon foofu.
Ok.
Du ma ci àgg. Mais Boucher dafa toog 2 semaines après, parce que ñun bëri na secret yu ñu xam ci làmb ñu noppee ko. Boucher dafa toog 2 semaines après def déclaration, mu ngi ci YouTube bi, lu jëm ci wàll boobu.
Mu ne lan?
Kon da nga jàpp ni lu naar bu ndaw bi wax.
Non, non, mais yéen a orienté seen xel ci Aziz Ndiaye.
ca xayma
Lu tax ngeen orienté seen xel ci Aziz Ndiaye?
Mais kan nga mën a tudd ci camp Balla Gaye 2?
Ak bari.
Mieux placé Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye kat Lirou Diane.
Ak bari.
Waaw, mais Dama yaakaar ne Modou Lo yombalal nañu réponse boobu.
Ak bari. Modou Lo dina ñëw.
Nee na du moment où ki may sot du dugg ci làmb jàpp sama tànk. Na sotee fu ko neex, kuy am looy def. Def ko pour avancer sa bopp.
Waaw, mais question bi mooy est-ce que sot dina am wala sot du am?
Kuy di am looy def, def ko pour avancer sa bopp.
Yéen yéen a ma gën a xam ni làmb am na sot.
Bës, ñu suñu xamuñu si dara.
Ñun lu suñu yoon.
Xamuñu si dara.
Waaw,
dara xamuñu ko.
Moom miy bëri.
Modou Lo est très intelligent ba mu tontu. Ba Modou Lo
Mais est-ce que mbër tamit dina bëri?
Eh eh eh, Baye Balla, Baye Balla.
Ah, doo ma lebal, doo ma lebal.
Bàyyi bàyyi Balla laaj, bàyyi Balla.
Est-ce que mbër di nga bëri mbër tamit deux fois, daan ko deux fois, bëgg bëri moom par force?
Ba tax nga di ko xeex. Nga koy xeex.
Non, non.
Et puis man xam lan moo ma jaaxal.
Non, il faut comprendre, waxuma Balla Gaye 2.
Waxuma Balla
Waxuma Balla Gaye 2.
Le cas de
Mais dama ne la tey Le camp de Balla Gaye 2 mooy am na ay nit yu bokk ci Balla Gaye 2.
Le camp de Balla Gaye.
Mais est-ce que doo leen tudd ndax ñu noppalu ko?
Non, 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 mais wax naa la Boucher Ketchup.
Ah, doo ma ko jaay ngir Yàlla rek wax
Mais wax naa la Boucher
Kii dinaa la ko jaay, mais problème bi mooy.
Yow da nga bëgg a
Bu dee ni waa kër Balla Gaye. Bu dee, attends, bu dee ni waa kër attends Jules, bu dee ni waa kër Balla Gaye.
En tout cas, Baye Ndiaye a démenti ça. Démentir na ko moom.
Vraiment attan na noo xeex Modou Lo parce que bëriwul ak ñoom. Ma xam ne ñoom tardé na Yow bëri nit ñaari yoon.
Non, non, non.
Daan ko.
Daan ko.
Ci diggu réew mi.
Wax dëgg
Nga wi ñëw ko encore di ko xeexat. Yow loo bëgg ci xanaa rey ko.
Dañuy wane ne dañuy bëgg a wane ne bu boobaa seen empereur bi sax kon ñoom safu leen dara.
Waaye non, mais non.
Bu fekkee ne yow am nga empereur ba bëgg roi jàmbur ba tax nga di ko xeex.
Ah mais non, man
Maa la leb, maa la leb lii.
Jëlal.
Mais c'est que man fii y a des journalistes très haut niveau fii nii ci xam-xam.
Waaw, mais
Mais c'est que problème mooy y a des journalistes et des animateurs de très haut niveau ci xam-xam, parce que li ma leen di wax, yéen a ma ko gën a xam 1000 fois.
Xaraam.
Ah non, ñun xam
Ka ma ci de.
Te ak ñoom.
Non, man kay.
Réalité la, réalité la.
Non, réalité lamb.
Waaw, réalité la.
En fait
Sama jàngat mooy mooy Balla.
En fait Déet, man la as As koo
Waaw, réalité la.
Réalité lamb.
jox parole, man wala Babacar?
Yow laa jox parole.
Kon Babacar may Babacar.
Réalité lamb.
Waaw, bàyyi ko sa xarit bi daaneel.
Benn Réalité lamb.
May ko tuuti, may ko tuuti.
Wax ji dana leer.
Mooy que am na fii ku fi toogoon di ko wax. C'est-à-dire mbër.
Su paree ngeen may ma ma wax.
Déedéet, moom mi mooy wax balaa nga wax.
Mbër dina def sax déclaration.
Man rajo maa war a wax lépp leer.
Mbër dina sax def déclaration, am ku xam ni dafay toog fenn. Yoonam nekk si woon. Mu dégg kii nu mu waxee rek.
Mu xeex ko.
Mu am lu mu pare.
Waaw.
Waaw, loolu am na ci làmb.
Waaw.
Donc loolu dafa am si làmb.
Loolu am na ci làmb.
Mais tey cas de figure bii nga joxe par exemple, c'est-à-dire orienté affaire bi un peu ci camp wu fële.
Balla Gaye.
Balla Gaye. Je pense bien comme ni ko docteur waxee ak Bécaye, c'est-à-dire en fait après si fekkee ni c'est avéré.
Waaw.
Mais ñooñu.
Lan lañ ci am?
Lan lañ ciy am?
À quelle fin?
Buzz yaa
Quelle fin?
Mais ma tontu la, ma tontu la, ma tontu la.
Lan lañ ciy am?
Mais ma tontu la, ma tontu la. Xaadim Gadiaga.
Sama xel dafa dem ci Modou Lo bi ñoom bi Balla Gaye daan ñaari yoon. Modou Lo boobu du woon roi des arènes. Léegi Modou Lo roi des arènes, ñoom it bëgg na noo ñam Modou Lo roi des arènes, xanaa loolu.
Mais dama ne la quel est l'ultime, quel est l'objectif de Balla Gaye 2 aujourd'hui dans la lutte?
Titre roi des
Balla Gaye mi def lépp, Balla Gaye mi daan gars yi, Balla Gaye mi daan.
Non, Balla Gaye daal xam nga lu mu war.
Balla Gaye la mooy objectif Dajale ñaari couronnes yi, unifier les deux couronnes.
Dem toog.
C'est ça l'objectif de Balla Gaye 2 ak képp ku bëgg a Balla Gaye 2.
Léegi As, mën naa wax.
Unifier les deux couronnes. Bàyyi ma daaneel rek.
Mën naa wax.
Et ci unification.
Li nga bëgg nii dafa
Unification des deux couronnes.
Dafa bari de.
Unification des deux couronnes.
Buzz, li ngay daaneel daa bari.
Ça ne passe que par Balla Gaye 2. Ça ne passe que par Balla Gaye
Que le combat Balla Gaye 2 Modou Lo.
Léegi y a deux choses. Soit Modou Lo bu dee day daan, nga bëri jeg Balla Gaye 2, wala Siteu daan. Et léegi pour beneen, pour leeral loolu encore, dama bëgg ngeen def benn analyse bu ndaw.
Mais il est fort en
Khadim Gadiaga, Khadim Gadiaga moo dugg ñëw toog ci plateau ne buñ ñu fayul 300 millions du bëri.
Millions du ñu bëre.
Fii la ko waxee.
Coow li bari seen diggante ñoom waa Parcelles yi. Dinaa lu tax ku ko wax loolu.
Seen biir.
Khadim Gadiaga bu coow li baree, pënd bi wure, mu dugg sama live. Ma ne ko: mais Khadim, pourquoi tu as fait ça? Birim ñi ngi sax kii mu ne ma: mais les gars, ils ne m'ont pas compris. Tey su fekkee waxuma woon loolu, alimenté wu ma au combat Balla Gaye 2 ak Modou Lo, ñoom dañ ñuy sot.
Ah, il avait bien parlé.
Khadim Gadiaga moo ko wax ci gémmiñu boppam. Ne ñoom dañ ñuy sot.
Wax na ko fii sax.
Léegi yéen tey ma ne leen ma ne leen am na ñu bëgg a sot Modou Lo.
Wax na ko fii ba Aziz dugg fii tontu ko.
Ah kon voilà, kon leeral na ko.
Ngeen ne
Kon leeral na ko.
Aziz dugg
Ñoom Aziz nga ñooy sot.
Non, buur géwél moo wax Aziz. Yéen moo tax ngeen bëgg a dégg Aziz, man Boucher Ketchup ngeen ne Aziz Ndiaye. Mais Aziz sonn nga trop.
Waa léegi mën naa Mën naa ñëw. Âge balaa may dem, xel comme optique moo jaar fii.
Xel comme optique.
Optique.
Macha Allah.
Sama xarit, sama rak Cheikh Ibra.
Waaw.
Nekk fële ca marché du port. Tey la mu woolu ba ma ñëw. Ne ma pencum làmb nga jëm, alaaji buur alias Cukkuli Simba.
Dalaa jàpp.
Alias Rajim. Maa la jox kii.
Rafet na, rafet na, rafet na.
Kon Cheikh Ibra ca marché du port, jërëjëf.
Rafet na.
Waaye âge na ñëw ci dëgg-dëgg wax ji.
Ah. Waaw.
Ak li bës bëgg a wax dëgg. Ak fan la ko teg. Âge dañu toog fii, ma ni la Balla Gaye 2 moo la gën a xam combat Siteu Modou Lo lan mooy xew. Li may wax alaaji sàppali wadd ak maa Lamine ca néegi France.
Dina dégg na ko.
Fekk na wax ja.
Ñu ngi koy nuyu Fadam. Bégee.
Wax ja man la woon, Balla Gaye 2, Balla Gaye 1 ak alaaji sàppali.
Balla Gaye 1.
Wallahi azim Baboy ca hôtel Penc.
Baboy deux, Balla Gaye deux.
Yi ma Balla Gaye waxoon yëpp.
Baboy.
Baboy.
Gis naa yëpp ba mu des benn.
Muy ban?
Muy combat Modou Lo bii ak Siteu. Âge dama fee topp Balla Gaye 2 ca Pate ca Patisen. Ne ko Simba loo bëgg? Mu ne ma teg fii empereur bi, teg fii roi bi. Buur ma ne ko naa, mu ne ma fàttaliku la ma la waxoon, danaa ko doonaat incha Allah. Loolu benn thèse la. Beneen thèse bi mooy diggante Modou Lo ak Balla Gaye dafa am rivalité bu Extraordinaire âge.
Balla Gaye 2 ak Modou Lo.
Ak Modou Lo, oui.
Bien sûr.
Mais loolu yàgg na.
Non, loolu dafa gën a sax graaw actuellement.
Ah bon, am na yeneen waa kon.
Nee na.
Beneen question ah.
Nee na.
Question Matar yi.
Heure bu Balla Gaye daanee, Modou Lo day nekk dans l'obligation Non, de daan.
de lutter avec lui.
Saa boo bëreeg Modou Lo am ci moom dara, Balla Gaye day bëgg bëre ak yow am ci yow dara. Ku bëreeg Eumeu Sène am ci moom dara, Balla Gaye day bëgg bëre. Maanaam dafa am lu nekk seen diggante ñoom ñaar. Man nag ci làmb, je ne dis jamais jamais.
Mais loolu du ci Modou Lo ak Balla Gaye kese.
Waaw.
Même Lac de Guiers.
C'est naturel.
Lac de Guiers ak Balla.
Balla Gaye.
Noonu la demee.
Mais léegi nag, par rapport ak bossu Siteu bii.
Waaw.
Xaw ma la bosse de bison, xaw ma la bosse de taureau, xaw ma dafa am doole, xaw ma amut doole. Il est prêt, liggéey na, am na doole. Waaye man buur alias Rajim, dama gëm ni Modou Lo est le plus prêt.
Moo gën a pare.
Loolu laa gëm.
Moo gën a pare. Bon, waaw, d'accord.
Loolu c'est ma Loolu c'est ma perception
Baye Balla, yow. Non, d'accord naa ci ah. Loolu nangul naa la ko. Baye Balla, Modou Lo. Waaw, xaaral Baye Balla kii ñu ñëw deuxième question. Baye Balla, vas-y, Modou Lo, Siteu.
Waaw, man déjà li ma gis as fi ma bëgg a ñëw rek mooy lii nga xamante ni moom la buur doon wax léegi ci diggante Balla Gaye ak Modou Lo. Pour man, Balla Gaye du Modou Lo la soxla, mais roi des arènes moo ko intéressé.
Jërëjëf.
Ça c'est ça, c'est ça.
Tey lu ma d'accord ak yow tey, jox ma loxo.
Maanaam Tey gis nga tey roi des arènes bi, bu ko Modou Lo ñàkkoon, Balla dootul tegati bët ci Modou.
pour la première fois.
Mooy dëgg.
Moom dafa bëgg a bàyyi waale roi ak empereur. Te loolu mën naa nekk parce que Balla champion la. Parce que Balla dafa am lu mu wane digganteem ak Tapha Tine, loo xamante ni kenn xaaru ko woon. Ah, moo tax combat boobu tey jii pour mu am dina ma jaaxal quoi. Wala bu dee am tamit, il faut Modou Lo nekkaat roi des arènes. Te Modou Lo nekkaat roi des arènes ak ni ma gisee Siteu ci combat bii, pour man du doon lu yomb. Parce que Siteu
Du yomb, voilà.
Parce que nga xam Modou Lo.
D'accord, mais wax na dëgg.
parce que Siteu Parce que physiquement
Xamul Modou Lo.
Balla, yow fi nga jàppee Balla.
parce que Siteu Parce que Siteu parce que Siteu physiquement, Siteu dafa pare.
Xamoo Modou Lo, Baye Balla. Billaay, xamoo Modou.
Te kaay ma wax la âge, maa la ko wax fii. Combat boobu bu amee dóor mu daanu bu mu la bett.
Ah, baax na.
Parce que Siteu dafa pare fépp.
Le 24 yàggatul.
Yow le problème en nekk fii su Fii su Modou Lo nga.
Biir allahu akbar. Waaw, ndokk yàlla.
Dalay mosal min ngay wéefu.
Deuxième question, Matar Mbaye, ñu déglu ko.
Waaw, moom mooy.
Mooy
Et puis foofu mooy jeex ah.
Mais as ki ma lay accusé de corruption.
Deuxième question.
Eric Favre.
Mais as kii dafa accusé corruption.
Waaw, Eric Favre.
Az.
Nee na man miin naa ay wéefu Modou Lo.
Az.
Li wax ni c'est grave.
Non, waxul loolu waay, yow yaa bëgg yaa ko siiw.
Barke Rasulaay la, su ma ko yóbboo cyber dina am problème.
Ñu dimbale si weer.
Az Boura dañ ko jox weer yi pour publicité, mais da koy tekki, du ko tax.
Mais ay Louis Vuitton, ay
Eh mais lunettes yu rafet la.
Non, Cheikh Ibrahima Diar fi marché du port âge. Dañ lay bindal ordonnance su meew bu 500.
Mais yow dafa mel ni sax boo takk lunette yi ngay gën a nice.
Xoolal, da ngay ñëw léegi am meew bu 500 000 ordonnance. Nga ñëw mu defar ko ba mu naa jox la.
Et deuxième question bu et deuxième question, Eric Favre.
Deuxième question par rapport, est-ce que Buzz dafa jaay Lutte TV Eric Favre? En 2017 bi man toogee Canada, créé pay-per-view, créé Lutte TV, jamono jooju dama rencontré benn Français, mu dénk ma benn baat boo xamante ne yaakaar naa baat bu ma dimbali la ci sama àdduna wu entrepreneur yëpp. Dama ne 100% de zéro c'est zéro. 50% de 1 million c'est 500 000. Mu ne ma dans la vie, n'aie pas peur de partager. Boo amee dara, bul ko àkki moom man rek.
Yow rek.
Ci mën a séddoog nit ki, séddoo ko pour aller plus loin.
Plus loin.
Pour être plus fort.
C'est la philosophie de Tapie aussi.
Ci situation boobu laa
Philosophie Bernard Tapie.
Tapie.
Waaw, ma ñëw. Ma ñëw toog fi ay années, def fi 5 ans, 6 ans, nekk man kundum.
Partager les risques.
Bi ma wàccoon terrain bi sax, ñu bëri dañuy jàpp ni Lutte TV prête-nom laa ci Reug Reug. Mos nañu reerandoo sama kër benn tons, mu ne ma sa tons bii moom Lutte TV, prête-nom nga. Léeg-léeg ñu ne ma Luc Nicolaï ko moom, léeg-léeg ñu ne ma keneen. Donc yooyu yëpp nga nekk xale di ñefe. Mais di nga toll benn moment boo xam da ngay toqi parce que matériel yi day yàqu.
Day metti.
Mat paas yi day metti.
Non, xam nanu.
Liggéey bi yëpp day metti.
Xam nanu.
Télévision dafa metti et ça va tellement vite. Caméra yi ñu commencé woon, léegi da ngay gis ay caméra Sony FX3 moo am.
Chaque 3 mois.
Mois télé caméra.
Yeneen yu bees ñëw.
Léegi nekkatuñu sax full HD, ñu ngi ci ay 4K ak une qualité extraordinaire avec l'étalonnage. Ma toog gis ni que actuellement Lutte TV ngi nekk ci benn pente descendante. Ma doon xool nag tey des partenaires, Yàlla boole mag ku ci mel ni Eric Favre, ñu noué un partenariat, ñu créer benn structure bu bees boo xamante ni dañ ci jël Lutte TV dugal ko ci, Jël ci Eric Favre TV dugal ko ci ak yeneen pôle ak yeneen média, mu nekk un pôle de média. Ñu def benn structure actionnariat, créer structure boobu nag, yokk nag li nga xamante ne moom mooy le département.
Comment majoritaire?
Non, ñoo on est ensemble, on est à.
Non, 50-50 amul fenn.
50-50 la quoi.
Amul.
55 si.
50 amul.
Non, dina am.
50-50 amul, wax nu rek 50-50.
Moom la, moom la.
Moom mooy majoritaire.
Moom c'est à 75 %.
Waaw, c'est ça.
Moom la bëgg a dégg. Mais y a pas, on est.
Eh non, amul, moom la bëgg a dégg.
Non, on est à moitié moitié.
Ay moitié moitié.
Moitié moitié amul ci loolu.
Ay moitié en business, moitié moitié amul en business.
Non, moitié moitié.
Il faut mu am actionnaire.